Malal Junior Diagne.
Bismillah. Bingo ak binga ñoom ñoo lëmbee ëttu yéenekaay yi xëy génn si altine tey ji. Journal bii di Le Quotidien dikk ak ñun ci kii di président Macky Sall, ndax am déet dafa nar a doon candidat ci élection 2024 yi. Journal bi nekk ca Diamniadio ni président Macky Sall waxoon na fi ci atum 2019 ni bii moo nar a nekkoon mandat bu mujj. Journal bi samp itam ab laaj ndax waaw am déet moom Macky Sall dafa nar a def kon wax waxeet. Journal bii di Le Quotidien dikkaat ci ndaje bu amoon ca Palais de la République, gaaña fare ak Macky Sall sampal ko ndëndëmb ni ko faw mu nekk kon candidat ngir doxal ñetteel bi mandat. Ñenn ci ñoom sax ni du ñetteel bi mandat, ñaareel bi quinquennat lañu ko war a tuddee. Li wér te wóor mooy journal bii di Le Quotidien ma ngay laajte ndax moom Macky Sall dafay topp kon élu yooya ci seen bëgg-bëgg, mbaa dafa yëkkati kàddoom wax ni diw moo ko nar a uutu ci yile élection. Sud Quotidien moom daa ji dikkaat ci cutus, maanaam ndogal bi 512 nit ñu takkal ay ndombal tànk, ñu nekk ay maire te bokk ci benn bokk yaakaar, jox njiitu réew mi Macky Sall ngir mu sampat ndëndëm doon candidat bokk ci wote yi. Moomu leen ndaje ma nga amee ca Palais de la République, te gaaña farek Macky Sall ni moom Sall ngaari lamtoora Bourguédé moom képp moom dong mooy seen candidat, du keneen. Boobule dogal nag mën nañ ko fekk ci L'As, ci Les Échos, ci La Tribune ak Direct News. Le Soleil itam daa ji ni ko fàng ci xëtam bu njëkk ni kii di njiitu réew mi tey ci ngoon lay wax ak sénégalais yi, létt leen mbaa mu firi leen. Moom Macky Sall, Soleil national ni dina wax jant wi day fenk jëm ci troisième mandat ci wàllam, mbaa mu soow mu samp keneen ku ko uutu ci bopp nguur gi. Bu nekkee nag ni moom Macky Sall lam toora Bourguédé moo fës ceetu yéene kaay yooyu, kii di Ousmane Sonko nekk gën a fës ci kujje gi ci wàllum politique, moom itam tax na répp ci yéene kaay yi xëy génn ci altine ji. Ousmane Sonko ci déclaration bu mu def kon jaaxale ko ci Facebook, ma nga ca yëkkati kaddu yu wuutewul benn yoon ak yamu yàgg yëkkati. Ousmane Sonko ne ci journal bi di La Tribune ne xeex bi daa war a jeex, dañoo war a jóg taxaw temm ngir nag dàkkal buur ak bummi gi Macky Sall nekkee ci bopp réew mi. Ci Les Échos, maire bu Ziguinchor ni kon combat final moo war a am ngir nag ñu daal di libérer peuple Sénégal, féexal askan wi, may leen seen afiya, ñu nekk seen donkaasi gi. Ousmane Sonko daal di itam yëkkati kàddoom yàq lu mel ni xeme loo xam ne weñ bu ca dal dee kii di Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ne am na ñeneen ñu nekk ci langue politique gi danoo yaakaar ni la fi woon at yee ci ginnaaw moo fi ne ba tey jii. Daa mel ni kon ñoom Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, moom Sonko daa jàpp ni dañoo nekk ci guddi gu bër sa tegul, te itam dañoo war a xam ni nag la fi woon at yee nu weesu wonni na. La Tribune moom dikkaat bu baax a baax ci déclaration ki jiite pastefien yi, moom Ousmane Sonko, ni nag Macky Sall ak i gaayam daal, gannaaw nekkat candidat ngir ut geneen mandat ci bopp réew mi, seen itte yépp ba ca gën a fës nees kon la ñuy def ba tasaare parti bii di Pastef, daal di salfañe ak yelleefi kii di Ousmane Sonko. Loole sax moo tax ba moom Ousmane Sonko ci journal bii di Réew mi Quotidien di léegi Sonko daal di kon jeexal kàddoom ni askan Journal bi di L'Info Quotidien moom jox kàddu Mimi Touré, ka fi nekkoon ay jamono ministre de la Justice, nekkoon fi ay jamono itam premier ministre bu Sénégal, ni gor ca wax ja. Macky Sall moo waxoon du doon candidat, moo waxoon ni ci ñaari mandat lay yem, na jëfee la mu waxee woon. Ma bawa ko ci langue politique bi dem ci langue gi xewee ci autoroute bi nekk ci Ndakaaru Njaay. Foofee ci njeexital ay bés bi, préfet bu Ndakaaru, police, gendarmerie ak i ndaraan ñoom ñoo yee fajar cuuy ñii di waa cité imbécile mbaa cité Darou Salaam. Lépp lu fa nekkoon nim tant nim kër bu jaaduwul, gaa yi tojota nañ ko ba mokk ni rumbax. Ña fa dëkkoon ñu buub leen, seeni jabar, seeni doom, seeni dëbës ak seeni kaake, yóbbu leen ca Arène nationale, ndëxëñ leen foofa. Préfet bu Ndakaaru ci Le Quotidien ni opération la bu ñu def nag ngir jeexal wàllu bidonville, maanaam dëkk dëkkaat yu jaaduwul ci digg Ndakaaru Njaay, waaye itam fexee ni daal ba dindi fi lépp lu jëm si wàllu occupation illégale. Nu jeexal ak wàllu tàggat yaram. Stade yéene kaay moom mu ngay dikkaat ak ñun ci kii di Nicolas Jackson, sénégalais bi signé kon contrat foofee ca Chelsea. Ma ngay wax ak ñoom ci la mu nama kon def ca boobule équipe nekk ca Angleterre. Nicolas Jackson ni daal yéeneem yëpp mooy topp ci tànki Demba Ba mbaa def lu gën a fort te gën a rëy liggéey ba fa Demba Ba liggéey. Bu Nicolas Jackson moom di ñëw Chelsea, kii di Edouard Mendy moom takk na ay kaakeem, ma nga Arabie Saoudite, dem na fa xaatim fa contrat 3 at ak waa Al Hilal ngir nag ne yeggali yéeneem ci carrière am. Lamb ji la ñuy daaji tëjee yéenekaay yi ak suñu lamb, mu dikkaat ak ñun ci Balla Gaye numéro 2, Gris Bordeaux, Bombardier ak Baye Mandione.
Mu ne ñeenti punkale ngi nii, ñeenti mbër kaamil yu nekk ci làmb ji te am ay jafe-jafe lool ci at yi nu weesu. Mu ne ñoom ñeenti ñi ñëpp nag, bu ñu xoolee ci jël yu nu génn ak ci combat yu nu jëm, mooy tax ba fu mu toll nii juum ak daanoog fa xastalu waratu leen, ndax nag ku ci dégg muñal ku ne la ca topp mooy nga tekki sa ngemb, samp écurie te jox lenge yi tu tànk yi.
La mu ko wax leer na. Ba mu wax affaire it bi, la mu fay wax leer na. Ba muy bind livre am, la mu wax leer na. Ñoom Boun Abdallah Dionne ñëpp nañ bii ci la bokk. Donc du ñu xëy benn bés rek nañu bii bokk ci parce que conseil constitutionnel. Loolu ay naxe mbaay la, ay affaire tappale yoo loo xam ne dafa mel ni ñun ay nit ñu motul lañu, ñu bugg ñoo waxloo gëmloo loo xam ne mënul nekk. Donc loolu il faut que sénégalais lu leer seen bopp. Loolu président wax nekkut, amut. Conseil constitutionnel bind ko fenn. Ñoom nañ ko génnee. Ñun li ñu génne dafa weer, dañu génne ay bind yu leer nañ nii la constitution bind. Donc ñoom nañ génnee li nga xam ne conseil constitutionnel bind na. Donc daal li ñu bëgg daal mooy dëgg sax ci dëkk bi ndax jàmm am fi.
Balaa Macky Sall nag yëkkatee ay kàddu, Ousmane Sonko moom def na ko démb si guddi. Njiital Pastef di sàkku rek si askan wi ñu taxaw temm ngir xeex ñetteelu mandat bu président Macky Sall. Moom nag mu yokk si ni su fekkee ni Macky Sall dafa fas yéene ñàkk bokk si yooyu la élection, lim si jublu moo di faagaagal ko si wàllum politique. Leen loo xam ne nag Ousmane Sonko wax na ko si bi muy waxtaan ak askan wi jaarale ko si xarala yu yees yi, moo di ni daal buñ ko tegee loxo ba yóbbu ko fi nga xam ne moo di kaso, na askan wi génni jàmmaarloo ko nguuru ku Macky Sall. Ñu ànd déglu ki nga xam ni nag moo di Ousmane Sonko si jàkkaarloog askan wi doon amal démb si guddi.
Kon bu jógoon tey ne mi ngi ñëw jàpp Ousmane Sonko, xam leen ni Macky Sall moo ko santaane. Waaye bu ko defoon tey, bu dee 8 heures la ma jàppalu, 10 heures war na maa fekkaat sama kër, ndax amul base pour jàpp ma, amul fu mu ko teg ci yoon pour mun maa jàpp benn fan sax. Waxuma laa mu naan daf may jàpp ay fan. Yoon li mu wax dafa jugement ba c'est anéanti, nul na. Dañu war a reprendre comme fi ñu commencé, fi ñu tolloon, foofu la ñu war a reprendre. Mooy juge d'instruction def na ordonnance de renvoi, man maa ngi contrôle judiciaire. Kenn mënatul annuler contrôle judiciaire bi, ndax juge d'instruction bi ma defoon contrôle judiciaire, moom dossier bi nangu nañ ko ci loxoom keroog bi mu defee ordonnance de renvoi. Procureur de la République mënul délivrer mandat de dépôt contre moom. Étape bi ñu toll, président tribunal rek moo mën. Bu ñu demee ba jàpp date ne procès bi ba sangam la, yoon dafa ne nu mu tuuti tuuti 3 fan balaa procès bi, ki ñu accusé dafa war a ñëw présenté wu. Bu ñëwee présenté wu nag, te la président tribunal ne léegi dama koy bàyyi mu dem këram tranquillement ba su procès bi mu ñëw ñu àtte ko, wala dama koy téye ba procès bi jeex, bu dee condamné wuñ ko mu ñibbi. Loolu nag nañ ko def saa su leen neexee, ndax procès bi bis buñ ko ubbiwaatee du procès Ousmane Sonko de, procès comploteurs yi la. Dinañu xam lan la ci Macky Sall def, lan la ci Mamour Diallo def, lan la ci maître Gabisso def, lan la ci keneen ak keneen def. Ndax procès boo xam ne tegoo fa tànk sax ñu setal la ba di inventé leneen. Keroog bu ñuy taxawaat, samay avocat yëpp taxaw, ma taxaw, di ngeen xam ni sàcc ndënd yomb na lool, waaye foo koy tëggee moo jafe. Kon bis bu ñu nee jàpp nañu Ousmane Sonko te bàyyiwuñu ko ca saasa, maa ngi woo askan wi yëpp ñu jóg. Nañ ko defee woon mars 2021 bañ ma jàppee te teguñu ko ci yoon. Nañ ko defee ci juin bii, ne askan wi yëpp jóg. Te bii paa nag bu ñuy jóg, waxoon naa leen ko keroog ci meeting Parcelles Assainies ba, te gëm naa ni ci yoon boobu la ñu nekk. Bii paa bu ñuy jóg, nañu jeexal xeex bi benn yoon, parce que mënuñu 6 mois yu nekk, un an bu nekk, mu def li muy def, ñu génn, ñu faat ci nangami bakkan, gaañ ci nangami bakkan, ñu demaat toog. Déedéet, bii paa day métti benn yoon. Loolu man maa ko wax.
Des ci mbirum politique ba léegi ak ki nga xam ni moo di Thierno Birahim Fall mi tekki ndombal tànkam ci Alliance pour la République di APR, gannaaw bi Macky Sall dalalee ci palais lu tollook 400 maire ak président conseil départementaux yu bokk ci Alliance pour la République, rawatina coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom mi fi nekkoon nag jiite Agence de presse sénégalaise di APS, xam ne ni nag àndul ci ñetteelu candidature bu président Macky Sall. Ba tax na itam mu jàpp ni amul kenn koo xam ne mën a défendre boobule candidature. Fi mu toll nii nag, li muy xamle moo di ñi muy àndal mooy ñi muy jàppe ay patriotes yu si mel ni Aminata Touré. Leeral yi ak Amadou Sabar Ba.
Gannaaw ba ñu ko jëlee ci boppu Agence de presse sénégalaise ci weerum novembre 2022, Thierno Birahim Fall di yëgle ne génn na ci parti bii di APR.
Mun naa ne bés ni ki tey tekki na bépp nombo, sinon bépp lépp lu ma lënkale woon ak parti boobu ñuy wax Alliance pour la République ak ay instance am. Mieux sax, mun naa ne blacklist naa responsable yi si kaw ba si suuf.
Déet waay.
Peut-être à quelques exceptions près, kenn amatul ma xaama ooma ba jot ma si.
La ko waral bokk na ca ñetteelu Candidature bu Macky Sall, mu jàpp ne loolee xel mënu koo xalaat.
En tout cas Macky Sall moom amatul droit beneen mandat fii Sénégal, te loolu leer na. Mën nañ ne c'est la goutte d'eau de trop quoi, parce que Macky Sall ñàkkul bilan, et bilan bi am na parti boo xam ne ñun assumé nañ ko si. Li ma wax rek, Macky 1 ak Macky 2 daal, donc man xam naa ko, Macky 3 nag xaw ma ko, jéemuma ko xam, donc blacklist naa ko leen moom ak ñëpp ñu àndal. Bu ñu deful ndànk, candidat Benno Bokk Yaakaar du qualifié même pour le second tour en 2024. Donc loolu mooy suñ conviction forte.
Waaye day wéy di def politique moom Thierno Birahim Fall, di wax ne xalaatam ak yu Aminata Touré méngoo nañ.
Espoir bi mooy Ousmane Sonko, Aminata Touré, et en embuscade mën nañ gis des jeunes aussi prometteurs comme Bougane Gueye Dany ak ñeneen ñoo xamante ni vraiment maa ngi saluer seen combat.
Ay at mu tegandi woon mouvement politique am bii di Alliance patriotique sénégalaise, fi mu toll nii nag ma nga cay lëgëyaat bu baax, ba tax ne muy woo ñëpp ñi nga xam ne yoon ak bëgg réew mi soxal na leen, ñu bokk lëgëy wi ngir ñu am ndam ci élection présidentielle yi ñu jëm.
Amadou Sabar Ba ca Bambey moom, askan wi ñoo génni daal di amal ab doxub ñaxtu. Ñi ko sumb nag mooy collectif bi ñu woowee Collectif pour la libération des détenus di politique, maanaam daal ñi ànd taxaw tem ngir ñi bàyyi nit ñu jàpp te ñu jàpp ni nag seeni kàddu dañ leen teg loxo te mu aajo ak wàllum politique. Ni ñi ci jàpp nag bari nañu lool te ñu ngi tëdd ci kaso yi boobu ak léegi mat na weer. Moo tax daal ñu amaloon bile doxub ñaxtu. Dañuy ànd déglu nga xam ni nag moo gàlloo seeni kàddu, ñu ngi koy woowee Maymouna Sarr ci micro Babacar Diouf.
Message bi ñuy lancé nag, c'est simple. Dañuy xamal que ne nos gouvernants, que ne li nekk di xew Sénégal nii, bu ñu yaakaaree ne Bambey dafa des ginnaaw, ñoo ngi nax seen bopp. Li nekk di xew ci yeneen localités yi mën naa xew Bambey de, mais Yàlla dafa dogal ne ñun dañuy doxe ak principe, di doxe ak responsabilité, di doxe ak nit ñoo xamante ne nii nag doxuñu di xaar pour ñu leen di déléguer seen combat. Waa Bambey délégué wuñ seen kenn seen combat de. Bambey délégué wul combat am te parewul pour délégué ko, ndax nag qu'on le veuille ou non, zone Bawol bi ku ne xam ne dafa mës a nekk zone boo xam ne dañuy bañ. Ñun suñu deret bañ moo ci nekk. Ku yaakaar ne nag ne jàpp ay Modou Ndiaye bu Bambey TV wala jàpp Cheikh Tidiane Seck bu keneen ak keneen ak keneen dugal ko ci kaso bi mooy tax engagement bi ñu yore wala détermination bi nga xamante ne nii sénégalais yi am nañ ko d'une manière générale dara dina ci wàññeeku, yaa ngi nax sa bopp. Kon encore une fois, li ñuy exiger mooy que ne nañu libérer Modou Ndiaye et compagnie les plus brefs délais, te seen libération dañ koy exiger, nekkul lu ñuy ñaan.
Way libéré Modou Ndiaye.
Buñ leen libéré wul, nañu xam ne li nekk di xew ci yeneen localité yi, waa Bambey mën nañ ko, tëlewuñ ko, te bu ñu gisee mobilisation bi ñu def nii, war nañoo xam ne bu ñu leen woowee ci leneen dinañ ko wuyu, te ñaanuñu Yàlla àgg ak ñoom foofu. Kon buñ ñu forcé combat boo xamante ne nii nekkul woon suñu objectif.
RFM, rajo askan wi.
Démb ñi nga xam ni nag ñoo di waa cité Darou Salaam, ñi gën koo xam ci cité imbécile nekk fii ci Dakar, seen nelaw nag li ko yàq moo di ay ndaraan yu dugg seen gox boobule daal di rajaxe lépp loo xam ni nekk na fa, mu di boutique, rawatina nag ay dëkkuwaay. Askan wi ànd ak mer lool ak tiis ak njàqare, demoon sax bay jàppanteek ñi nga xam ne ñoo di way takk der yi. Reportage bi ak Ibrahima Diamé.
Cité imbécile daanaka kenn xàmmeetu ko, lépp lañu rajaxe. Tracteur yeeg bulldozer yi ñoo dox ci kaw cité bi daal di rajaxe lépp. Lu mot daanaka 3000 doomu aadama nee nañ génne nañ leen file, wante nag soxna sile di ñaawlu bu baax a baax niñ leen fi bettee.
Métti na torop, ñaaw na luñ def si fii si cité bi, ñaaw na, métti na, sonn nañu, lakkal nañ doomu jàmbur yi, tasaaroo lañ seen bagage yi.
Góor gi le nag moom nee na génnewul dara, moo ko soxnam ak bébém dañ leen malmené, pamti pamte leen, génne leen.
Ba am naa sama néeg ma génn ma dara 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 dara. Am na fa ñeenti saaku moo xamante ne mu ngi ci biir sama néeg, ay ration. Dama yor njaboot, am na boroon sama jabar bi liir bi ndaw la yor, liir bi ndaw, munuma ci dara fi mu ne nii man.
Booru 4 heures du matin nag lañ leen fi fekk nag ñu bëri demoon tabaski ji. Soxna sile moom fi mu déggee affaire ba la daal di dellusiwaat, waaye pour mu dugg ci biir cité bi problème la.
Ah, ñun de dañoo tabaski ji woon. Man tey damaa xëy ànd ak sama mag, ñu am soxla fii Dakar, ñëw ba bari ñu woo ñu ne ñu ñoo ngi yàq cité bi. Ñu ñëw, lii de lañ ci am soo ba tey mënuñoo fexe ba dugg ci biir.
Policiers yi nag daal di quadriller cité bi yëpp, li ko dalee autoroute bi ba ci pont bi lépp ay policiers lañu woon, mayuñu dara ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk cité imbécile bëggoon génne seeni bagages yi.
Ñu ñëw, lii de lañ ci am soo ba tey mënuñoo fexe ba dugg ci biir.
Fi mu toll nii nag benn parti lañu daal di rajaxe gum, di xaar niki suba Ngir eggali li des, wante nag ñi dëkk cité imbécile di ñaan ñu may leen ñu jël seeni bagages yi li ca des te raja xeeguñ ko.
Ibrahima Diamé, ñi ñu jëlee foofule si cité imbécile ñu ngi leen yóbbu si arène nationale bu Pikine. Ñoom nag bari na si ñoom ñoo xam ni du ñu ay doomu Sénégal, maanaam yeneen nationalité lañu yor. Kilifa yi gox ba nag teewoon nañ fa, naka noonu ministère de la femme, de la famille ak de la petite enfance, ngir daal saytu seen kaaraange, rawatina nag seen nekkin jëm ci seen wér-gi-yaram. Ñu si bari itam seen i njaboot jël si nañ leen gannaaw bi ñu yégée ni ñu ngi leen yóbbu si arène nationale bu Pikine. Nga xam ne nag Salamata Ousmane Diallo doxantu woon na fa.
Yankhoba Diallo ñëw taxaw ak way takk der bi monté garde ci buntu arène nationale di am lu mu koy laaj. Njabootam bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a jëlee ci cité imbécile, mu ñëw ngir daal leen seet, delloowaat leen ci ay njabootam.
Sama njaboot naa ñëw jël cité imbécile lañ nekk. Li ñu bëgg a toj foofu moo tax ñu ramassé yi nekkoon foofu yëpp génn leen. Non, daa fekk man damaa dem liggéey. Bi yoon waxuñu kenn de.
Mais mosoon nañu leen wax ne da ngeen jógee foofu.
Waaw, yàgg nañu wax loolu mais.
Ay simbili ginnaaw loolu la ñuy soog a dugg ci biir arène nationale bi.
Salaamaaleykum. Gannaaw la neen def. Ñi laa doon laajte, gars yi ñu jëlee fee cité imbécile, fu ñu nekk?
Ñu tolloon lu ëpp ci 1000 doomu aadama, ñu daal leen dëj ci géewu arène nationale bi. Ñu bëri ci ñoom ay nationalité étrangère lañu. Ñi nga xam ni am nañ fi ay njaboot ci biir réew mi, jébbal nañ leen seen njaboot yooyu nga xam ne ñëwoon nañ seet si leen. Bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay kilifay département bi yi ñu fekk fii ci barab bi, waaye ñoom ñi nanguwuñoo àddu ci suñu micro.
Boubacar, maa ngi lay ziar di la nuyu. Ñu daal di dooree ak lu jëm si wàllu international sénégalais bi Nicolas Jackson. Fàttewul démb gannaaw ba mu xaatimee kayit bu ko lëkkale ak waa Chelsea ngir mu dem fa jongante foofu nag ci championnat Angleterre boobule. Daal dina yëkkati lu takku ci jumtukaay yi tàggat yaram, daal di koy jox équipe am ba fa woon di waa Casa Sport. Yëkkati na fa kàddu, gërëm leen ba noppi, wax itam la mu jot a dund, jàng ko itam ci jaar ga mu jaar ca Villarreal ak itam la mu nam def ca Chelsea googee mu jëm te war fa topp ci ay tànku Demba Ba, attaquant sénégalais bu fa jot a jaar ba noppi liggéey fa liggéey bu am solo. Nicolas Jackson ci micro Sana Sadio.
Ah, métti woon na nag, xam nga, comme joueur yi, parce que après dëkk boo xam ne la dëkk bu bees la, dafa ute fii làkk bi, joueur yi ñëpp, xam nga, ute joueur yu mag. Mais xam nga, lu nekk liggéey la rek ak gëm sa bopp quoi. Après loolu laa def, ma sant Yàlla, xam nga, ma gëm Yàlla. Temps yi bon su ñëwee du ma mer, ma xam ne Yàlla ma ko dogal, ma liggéeyaat, ma avancé quoi. Waaw, challenge bu bees la, beaucoup de pression tamit aussi, parce que équipe bu mag la. Mais ñun ay góor leen quoi, fu am pression rek leen bëgg a dem, nga xam ne dina mën a wane suñu bopp. Mais sant Yàlla quoi, loolu lay njëkk a wax, mais ñu xool nu muy demee quoi. Waaw, ñu continuer di ma ñaanal rek, du ma mos a fàtte Casa, kon ma la ko waxee. Su ma ñëwee directement fii laa njëkk a ñëw, fii suma xol la, suma xol la, suma dëkk la, suma kër la, soo du ma mos a fàtte Casa.
Ñu jàpp itam si beneen doomu Casamance bu nu yàgg ràññee muy defi jaloore ci terrain yi. Daaw nag yëf yi doxul na mu daan doxee, mooy Sadio Mané. 12 but la dugal ci équipe bu bees bi ak 6 passe décisive. Loola nag, bu ñu sukkandikoo ci Seydina Sine, consultant la ci wàllu tàggat yaram, ni la waral loola mooy gaañu gaañu bi mu am te mu nekk guléet mu am gaañu gaañu bu méttee noonu ci carrière am. Waaye ku xam Sadio Mané xam ni bu yëfi tàmbale waatee dina delloo buum ca mboy mboy ga ba ñëpp di ko dégg. Seydina Sine ak Pape Malick Diaw.
Sadio Mané mu toog Bayern moo gën ci moom, ndax li ko dal daaw am na ci bëri loo xam ne tey blessure am moo tax, ak le fait que tamit changer système, changer dëkk carrément, changer équipe moo ko teree peut-être mu def performance niveau bi mu am indiwoon Liverpool. Donc loolu rek échec bi ñuy mën a wax ne échec la daaw, parce que échec la wax ne c'est relatif, parce que terewul mu doon champion d'Allemagne. Échec boobu waru koo tere tey moo war a daw rek dellu dem mel ni kuy làqu ji Angleterre, parce que Angleterre yomb na, mën na ko. Wax na dëgg, mu toog Bayern imposé wu, parce que xaj na fa, am na fa place. Coaching bi changé na, am na loo xam ne moom bu récupérer forme am 100 % dina mën a récupérer place am wala dina mën a prouver place boo xam ne équipe am yaakaar nañ ko fa, mooy peut-être position bu gën a axial. Donc wax na dëgg, war na mën a toog Bayern imposé wu. Et puis yaakaar naa li mu am nii Bayern tey, contrat bi mu am nii, yaakaar moom mu amaat ko Angleterre, même mu dee cote bi mu fa am baax na ba léegi. Donc effectivement war na toog Allemagne imposé wu, mën na ko nag. Leen rek lay ñaan rek mooy physique bi topp blessure mu amoon daa bañ ko handicapé, et su boobaa moom vraiment je pense que am na dina gën a mën a woon Bayern lan moo taxoon ñu wóolu ko woon daaw buñ koy signé contrat 17 millions.
Patrick Vieira, doomu France, nekkoon na Coupe du monde ba ca 98, jël ko fa ak ñoom Zinedine Zidane ñooña. Moom la ñu jox mu nar a nekk entraîneur bu Racing Club bu Strasbourg si 3 at yi di ñëw. Xaatim na kayitam gannaaw bu mu jaaroon benn at ci Crystal Palace ca Angleterre. Daañu na dikkaat ci banc bi. Ci njaayum joueur yi, Sergio Ramos, doomu Espagne bi, daañu na dem ca Inter Miami, daal di jeexal foofu carrière am gannaaw ba mu defee Real Madrid ak Barça ak équipe bu Paris Saint-Germain ba noppi, daal di kon dem foofa ngir xaatim foofu kayit. Kenn itam ku ni woon dafa war a prolonger contrat wam ci wàllu njaay meek njënd mi ak waa Manchester United mooy David De Gea. Moom nag, gars yi waxuñu ko lu tax mu jàpp dafa war a jëm céng mbaa mu dikk mbaylaar. Ba tax na agent wam ba daa dina tàmbalee waxtaan ak équipe bu naar yi, ndax ci Arabie Saoudite am na ca équipe bu ni nangu na ko fay ay millions d'euros yu takko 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 yu àndut ak juuti ngir mu ñëw foofa daal di leen góolul. Si wàllu rugby la ñuy jeexalee, Boubacar. Asfa daa dina nekk champion du Sénégal, daa dinañu daan ci final bi Jàmbaar. 12 la ñu am, ñee am 6 poñ. Léo Paul Ndiaye keñ la ci kilifa ASFA yi, jokkoo na ci ak Youssou Bodian.
Gagné nañ ko ci fair play. Amoon nañ équipe boo xam ne dafa nekkoon en place et équipe boo xam ne dafa miin aussi, miin coupe aussi, parce que quoi qu'on puisse dire, dañuy xam ne Jàmbaar nekk na fi champion plusieurs fois boo xam ne neexut a gagné. Donc tey jii boo ko gagné, dañuy am mbégte bu baax a baax a baax a baax, dañuy am mbégte bu rëy te xam ne c'était le sport daal. Kontaan nañ trop ci loolu.
Tarkala mu ngi noonu ci li ñu kontaanul, Boubacar, fi mu toll nii ci suba si mooy ni man ak yow yëpp jengeen bi ak jàngeen bi fi mu toll nii sunu ndéego bi mu ngi bëgg tax suuf.
Ndéego kay tax na suuf bu yàgg.
Ndax fu ñu jaar ba jëndi mburu sunu xarit xaw ma ko.
Xanaa buñ paree rek ut parasol.
Ah, foog ñu lijjanti loolu.
Jërëjëf Malal Junior Diagne si xibaaru tàggat yaram yi. Nees kii si ñu jëm si pàcc mujj si la jotaay xibaar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Mu di li gën a fës si yéenekaay, li gën a fës si yéenekaay yi ñu war see ànd ak nga xam ne nag moo di Malal Junior Diagne ñu digg.